Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokki groupe bi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di am mbégte bu baax si bàyyi xel ngeen bàyyi xel waxtaan bi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen si jaajëfal bu baax. Waa ñu ñëw rek ngir tontu yenn laaj yi nga xamante ne nii bàyyi nañ ko fi. Kii day laaj ñi ndax bu dee taw te ànd ak ay dëndu, ndax nit ki war naa mën a jëfandikoo téléphone am wala téléem wala bépp matukaay boo xam ne da koy soxla si këram yu mel noonu. Waaw, bu dee taw, lépp loo xam ne da nga koy utiliser te loolu am benn lien ak extérieur bi, moo xam télé la. Télé lu tax mu am lien ak extérieur mooy courant bi ngay utiliser, poto lampe ya nga koy jëlijee. Bu dee télé ba tey, antenne bi nga utiliser sa ma nga sa kaw sa mbedd ma wala sa kaw terrasse. Ba tax na dënnu yi bu ñuy wàccee jege lu mel ni poto lampe wala jege lu mel ni parabole, day am propagation, daf koy topp. Bu ko defee dañuy wax surcharge day am, maanaam courant bi ni mu doon ñëwee day daal di yokk lool, ndax dënnu yi bu ñu wàccee dañuy ànd ak tàngoor woo xam ne mën na jege léeg-léeg 3000 degré. Xam nga ñun ay 100 degré lañ xam, waaw, moo tax lu mu laal rek mu tàkk. Ba tax na lépp loo xam ne da nga koy utiliser te la la koy jox di jóge sa biti rek, da nga koy moytu. Moo tax ñu naan la fay nga fay télé yi, débranché télé yi, débranché lépp loo xam ne da nga ko branché. Bu dee wifi ngay utiliser, nga débranché wifi bi. Bu fekkee ne téléphone bi ngay utiliser da nga ko fixe la, nga bañ ko utiliser. Bu fekkee ne téléphone portable la, lu ñuy wax portatif, nga xam ne portable la waaye fixe la àndal, yooyu nga maytu ko. Waaye bu dee téléphone portable kese koy comme yi ñuy yor te si def WhatsApp, yooyu amul benn lien ak antenne yi, yooyu directement lien la am ak satellite yi. Ba tax na yooyu moom amul benn jafe-jafe, ñu mën koo utiliser. Waaw, loolu mooy sunu liggéey ñun. Maanaam ñun sunu liggéey mooy saa bu ñu dëgmalee nawet, ñu xool ba xam nawet bi ni muy mel, day bari wala du bari, ndox mi nan lay tëddee ak si biir nawet bi ñu koy xoolaat. Loolu tënk nañ ko bu ba pare. Li ñu gisoon mooy li féete penku réew mi ak bët saalum réew mi, foofu ndox mi dina fa bari lool buñ ko tënkee si nawet bi yëpp, ba si dëkk yu mel ni Saalum, mooy Kaffrine nag yu demee noonu, yu jëm Casamance. Li ko li bët saalum, bët gànnaar réew mi ak soowu réew mi, ndox mi mën na faa nduróog lañ daan am. Waaye dafa am leneen luñ seetluwaat si nawet bi, mooy njortu nañ ñi mën nañoo am ay pluie extrême, événement extrême, mooy maanaam ñu jékki-jékki si biir nawet bi mu taw taw bu bari, toogaat lu yàgg maral, comme yu mel ne li doon amaat daaw, toogaat lu yàgg tawaat taw bu bari. Loolu ñu ngi koy xaar si diggante août septembre, si diggante ñaari weer yooyu, août ak septembre. Ñu xaar léeg-léeg ay jamono yoo xam ne day taw taw bu bari, waaye nga jékki-jékki mu toog lu yàgg bañ a taw. Leneen xam ne moom lañ seetlu mooy taw bi dina yéex a commencé si bët gànnaar réew mi ak si soowu réew mi. Boo xoolee loolu lañ commencé seetlu nii. Boo xoolee taw bi commencé na lu yàgg si bët saalum réew mi ak penku réew mi, waaye ba tey jii tàmbaleegul si digg réew mi. Boo xoolee ñi war a ji gerte ñëpp, ñi si ëpp boog jiwaguñ gerte si digg réew mi, moo xam ñun ñu dëkkee Bawol ak ñu dëkkee Saalum ak yooyu. Waaw, yooyu lañ ci seetlu woon. Ak am na ay mise à jour yoo xam ne ñu ngi koy def saa su nekk. Xam naa dañ ko jéem a di indi, di ko faram-fàcce, di ko dugal si groupe bi incha allah. Waaw, mbokk mi day laaj léeg-léeg dañuy seetlu mu sedd lool wala mu jékki-jékki tàng lool, wala période seddaay nga jékki-jékki sedd bi ni mu daan mel du ko mel, wala mu ëpp nam daan mel, wala jamonoy tàngaay mu gën a tàng nam daan tàngee. Loolu maa ngi ko doon leeral si biir waxtaan wi. Maa ngi doon wax dañoo nekk si jamono joo xam ne dañuy wax li ñuy wax coppiteg jaww ji, mooy changement climatique. Ba tax na li koy waral wax nañ ko si biir vidéo bi, audio bi ñu def, mooy nit la Yàlla borom bi subhaanahu wa taala indi si sa kaw suuf mu yàq suuf. Ni mu ko yàq mooy dagg garab yi, di defar mbir yoo xam ne day indi ay pollution. Yooyu nag mooy tax jaww ji di soppeeku. Jaww ji bu soppeekoo, ni nga koy gën a ràññeetle mooy température yi dañuy yokk. Donc expliqué naa si biir lu tax température di yokk. Xam naa bu duggaatee audio bi dina ko gis. Donc dañuy ñëw rek si question bi mu laaj. Bu température yi yokkee, loolu mooy waral léeg-léeg jamonoy tàngoor wi nga xam ne dañ ko daan am, bu ñëwee tàngoor wi ñu daan am dañ koy ëpp, day ëpp liñ daan am. Jamonoy seddaay bi léeg-léeg day yéex a ñëw, wala léeg-léeg sax bu ñëwee doo gis seddaay. Da nga toog at yoo xam ne sax mën nga toog ñaar at yoo xam ne doo sax yëg ni seddaay mi ngi am. Te bu njëkk da nga daan sedd ba nga xamante ni da nga daan di dim, wala da nga daan gis mbir yoo xam ne mooy wane ne dëgg dëgg mi ngi sedd.
Waaye léeg-léeg duñ ko gisati. Yooyu li koy waral mooy coppiteg jaww ji nga xamante ni wax nañ ko si audio bi te wax nañ si lu yaatu, yaakaar naa wax nañ si lu tolloog 3 ba 4 minutes yoo xamante ne si loolu rek la ñuy wax. Xam naa bu duglaatee audio bi dina ko gën a comprendre incha allah. Waaw, mbokk mi li muy laaj, xam nga bu ñuy wax environnement, environnement dafa nekk xam-xam bu yaatu. Si biir environnement nag si li ñuy wax les météorologues ak climatologues nekk si biir, ak ñeneen ñoo xamante ne nii si di wàll wi la ñu gëstu, maanaam wàllum suuf ak geneen wàll. Ndax mbokk mi day laaj ba xam yi ñuy def si suuf si, moo xam huile yi ñu ciy tuur, moo xam mbuus yi ñu ciy sànni, moo xam mbalit yi ñu ciy sànni, ba du ko yàq. Ñu koy wax ni loolu xam-xam la boo xam ne bokkut ak ñun suñu xam-xam, waaye nag mën nañ see tontu. Dëgg la, suuf dañ ko nañuy sàmmee jaww ji, noonu la ñu war a sàmmee suuf si. Huile ak lépp loo xamante ni produit chimique la, day yàq suuf, day yàq suuf. Ba dañ ko sax ba engrais chimique yi léeg-léeg am na ñoo xam ne dañ leen koy moytandikuloo. Huile boobu suuf tax koo jóg, moteuru oto wala moteuru machine moo ko tax a jóg. Bu yàqoo dafa am feneen foo ko war a tuur wala nga recycler ko def si leneen, waaye du loo xam dañ ko war a tuur suuf. Boo xoolee suuf sum tuur sax bu yàggee garab yi fa nekk yëpp ay dee, te garab du fa mën a tey sax, ñax sax du fa mën a tey sax. Donc loolu lu ñu war a moytandiku la, day yàq suuf te mën a indi yeneen jafe-jafe sax, maanaam suuf sa capacité gi mu war a mën a am pour téye ab bâtiment du ko mënati. Léeg nga jël benn pàkk tuur fa huile, tuur fa huile ba pàkk ba màndi, nga bëgg a xëy tabax fa benn tabax. Yooyu jaar laaj na boroom xam-xam yi nga xam ñoo saytu suuf, saytu la suuf soosu ba xam am na capacité dëgg-dëgg téye bâtiment bi nga fa nar a def, ndax suuf si da nga changer li ñuy wax ay caractéristiques am. Maanaam si tënk rek, Yàlla borom bi lépp lu mu bind ak nam ko bind noonu la gëne. Donc saa boo ko soppee rek xamal ni loola du man lam manoon jamono ja nga xam ne moom la ko borom bi subhaanahu wa taala di bind. Maanaam xam-xamu science naturelle loolu tax mu am solo. Maanaam dalay wan ni boo xoolee ba si médecine, ba si lépp loo xam xam-xamu science la boo xam ne science naturelle la, dalay wan saa su ne ni lépp loo gis na ko Yàlla bind noonu la gëne. Jamono joo ko laale rek lam manoon wala lam doon njëriñ day daal di soppeeku. Waaw, ba tax na mbuus yi tamit moo gën a dangereux parce que mbuus moo gën a gudd fan nit. Mbuus tey ji mën naa dund 100 at wala maanaam nañu wax 100 ans wala 500 ans. Donc ba tax na 500 at, ba tax na saa buñ ko utiliser li si gën mooy ñu recycler ko, utiliser waat ko, def si yeneen ay panneau comme ni ma ko expliqué si audio bi wala yeneen ak yeneen. Donc yaakaar naa loolu tam leeral naa ko si audio bi, maanaam mbalit nan lañ ko mën a utiliser waatee ba créer si moom ay emploi, ba yokku sax économie. Waaye loolu moo gën ñu koy sànni, rawatina dëkk bu mel ne Touba nga xam ne activité fay am day bari, commerce ba dafa bari, donc li ñuy yàq, li ñuy sànni si mbuus day bari lool. Loolu pour man ñi nga xam ne am nañu ay xalaat mënoon nañ koo def projet di utiliser waat mbuus yooyu ak plastique yi ñuy sànni, di créer yeneen mbir yoo xam ne nit ñi mën nañ ko utiliser waat. Na bi tamit dama koy wax comme ni ma ko tontu woon si yow mbokk moom doon laaj ci wàllum huile ak yooyu. Loolu xam-xam la boo xam ne du sunu xam-xam, ñun dañu jàng mooy jaww ji, parce que tey jii ba tey maa ngi ko dégg suñu bari sax am na ñoo xamante ni wàllum espace ak jàng ñoo ñu woowee astronaute. Jaww ji ak espace dafa am différence. Bu ñu waxee jaww ji, fa la taw di am, fa la avion di daw, fa la ngelaw di am, fa la góosaay di am. Espace nag amul taw, avion dafa jaar, satellite moo fay dem, amul benn phénomène climatique. Donc ñun li ñuy gëstu mooy fi phénomène climatique yi di am. Suuf si tamit dafa am ñeneen ñoo xam ne ñoom ñoo am xam-xam boobu. Waaw, waaye nag mën nañ cee wax sunu xalaat rek, mooy nab bi yokk. Boo xoolee dañuy wax fosse septique, mooy fosse yi nga xam ne moo am Touba. Touba ñun amuñu ay branchement yoo xam ne day dem si ay canal ak yooyu. Ñun dañu am mooy fosse. Kenn dëkk kër goo gis wala ñaari kër yoo day am fosse yu mag, fosse yoo xam ne bu màggal ñëw daanaka day fees. Fosse yooyu nga xam day dendaloo dendaloo dendaloo, bu yàggee suuf si day sonn, ba tax na li muy naan day baree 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 bare ba boobaa napp bi day yéeg. Napp moom leen rek moo koy yéegal, mooy ndox moo si sotti muy gën a yéeg. Fekk yaa ngi si def ndox muy gën a yéeg, ndox man cee sotti na dañu xalaat fan la jógee. Bu dee ndox yi ñuy tuur daanaka bariwul, waaye fosse yi bari nañ bari goo xam te fosse day dem ba yàq suuf si, maanaam du yem rek si feesanam, mais day dem ba yàq suuf si, ndax day bari ay organes yoo xam dañ ciy nekk, yoo xamante ni mën naa am baaxul dëgg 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 si suuf si. Ba tax na moo tax dëkk yi nga xam ne ñoo développé dëgg wala ville yi développé yu mel ne ay Dakar yooyu dañu am ay canalisation nga xam ni ONAS day jëlaat ndox moom di jóge ci fosse bi di ko utiliser waat si leneen, ndax ndoxum fosse am na njariñ. Duñ yaakaar ne ndoxum fosse la nii rek, waaye ndox mu am njariñ la moo xam ne mën nañ koo transformer def si leneen, mën nañ ko transformer ba génn ndox mi séparer ko ak.
Ak yi si nekk ñu jël ko utiliser ko, mu nekk engrais wala mu nekk leneen ak leneen. Ba tax na yooyu bokk na si yi nga xam day yàq suuf si ba suuf si du amati capacité, waxuma la sax napp, waaye du amati capacité sax naan ndox, waaye ak yeneen yoo xam ni ay jafe-jafe la yoo xam ne borom xam-xam yi nga xam ne ñoo yëngatu si wàllum suuf ñoo ñu koy gën a jekkoo. Maanaam njàng mi ñuy jàng, man si dama xam si Sénégal ak si monde bi amul kenn koo xam ne moom lañ ko aaye. Ku ko bëgg a jàng mën nga ko jàng. Lenn rek lay laaj mooy nga nekk scientifique. Waaw, gannaaw ba nga nekkee scientifique, am école bu la ko nangul, parce que école yi koy jàngale bariwul, mën na nga koo jàng. Donc loolu moom du doon jafe-jafe.